Wax naa leen ko, waxati leen ko, waxati leen ko. Benn labbe bu bari xam-xam bu ñuy wax Monsieur Antoine Marie, mu dëkk Lyon ca France, moo waxoon ne Serigne Touba kenn mënul ci moom dara, ndax man sama xam-xam may na ma ma topp ko ba juróom benni asamaan, sama xam-xam fa la mën a yem. Moom nag ma ngay jëm, xaw ma fu mu yem ci kaw. Sama xam-xam may na ma ma topp ko ba juróom benneeli suuf, sama xam-xam fa la mën a yem, ma ngay wéy. Kon fu mu yem ci kaw xaw ma ko, fu mu yem ci suuf xaw ma ko. Te yéen ñi may waxal xam ngeen li nga xam ne suñu borom defal na ma ko ci ak xam. Bi Antoine Marie waxee loolu ne leen kon nag jëmmi Sëñ Tuubaa kenn mënul ci moom dara, pexe yi ngeen di fexe jëm ci moom yàq seeni ngànnaay la. Xam ne nit ku ko mës a def faatu, te ñoom bu ñu ko defee du leen wàññi dara. Ndax xam ngeen ne booba mag ñi àgg nañ ci, daanañ wax te Sëñ Tuubaa ba mu yàgg rek nga gis ko daw dugg àll bi, taal ab sébbu, dugg ca biir sébbu ba, ferenklaayu ci sébbu ba, sébbu ba tàkk ba jeex, sér yi nga sol sax dara du ci lakk, waxuma saw yaram. Di baxal am ndox di ko sangoo, di naan nangami bari ko cim ndox, di dox ci séeju sàkket, di ca dox na la neexee, di yëg ci garab ba ca kaw nga juutal sa bopp, sëpp juutal sa bopp, daanu ci suuf jóg fa xasu, dara du la jot. Di mbëkk garab mel ne xar muy daan dellu gannaaw, dañ garab, taatu garab du la wàññi dara. Yooyu yëpp dañ ko doon def te du leen wàññi dara. Mu ne loolu nag leer yi muy def ci ñoom la. Ñoom nag loolu mooy sabab ñoom ñu indi Sëñ Tuubaa njaareem, def ko fi résidence surveillée. Waaye fekk na Sëriñ Tuubaa moom waxoon na ak njaareem, ndax bi ñuy yóbbu Sëñ Tuubaa gànnaar, bi mu jógee ci géej gi ba ñëw Daaru Salaam, gane maam Seex Anta, jóge fa ñëw Daarul Mannaan, Daarul Mannaan lañ ko jëlee yóbbu ko gànnaar. Waaye bu ñu koy yóbbu gànnaar ba andi ko njaareem gii, fi lañ ko jëkk a jaarale ak njaareem. Mu fanaan fi ba fajar di jot la fi jóge, ma nga jullee suba Tiwaawoon kër sëñ Maru Bëgg yi, taalibeem bu mag boobu. Tabax nañ fa jumaa, at mu ne dañ koy màggal, dama fay teew nii. Ca la suufas njaareem nag jooy ci baatin, wax ak Sëriñ Tuubaa ne ko damaa defe woon ne da ngaa ñëw ngir defar ma dëkk ak man, waaye xaw ma woon ne da nga fiy jaar rek daal di dem. Sëriñ Tuubaa teg ko loxo, xamal ko ne ko maa ngi dem, maa ngi dellu si. Su nu àggee ci la sasin danaa fi dellu si, muy bu gàddaay gi amee 1330 at danaa fi ñëw. Su ma fi ñëwee nag, su ma amee ci yow 9 at, danaa def ngay dinaa moo leer fu leer mën a nekk. Dinaa moo ba fii la ne, ay fiil ñoo fi jógee dem foofa ci baatin. Suufa njaareem door a dal. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ne lahoo xitaab yi xaamatal sa seen la daa buqaat yi lati tuniirul balada, tuniirul balada. Lii leeral réew mi mépp, njaareem gii la ko Sëñ Tuubaa def. Fi la dynamo bi ne, fii li ak ñoo fi jógee di dem feneen, suufa njaareem door a dal. Kon sëñ bi moom xamoon na ne dana dikk njaareem, suufa njaareem it mi ngi doon xaar sëriñ bi. Waaye tubaab yi nag ñoom dafa war nañ ne ñoo indi Sëriñ Tuubaa fii ci saayir si, ndax saayir si ñoo ko yor. Ñu jële ko nag Ceyeen Jolof, waaye bi ñu koy indi la tasanteeg turandoo sanwaa ji fi ñëwoon léegi, xam naa mi ngi ci kaw toog, sëñ Yelli Jóob, Yelli Manel mi ñu ko tuddee, ci at mi ci la falu, ñu fal ko. Waaye dañ koo daal di woo, sant ko ab liggéey. Liggéey bi mu njëkk a liggéey, Sëñ Tuubaa la ko liggéeyal, ndax xam ne ne Sëñ Tuubaa du dëkk ci tabax. Ñu ne ko dañoo bëgg ay néegi ñax ci kër commandant, ndax dañuy am ay gani tubaab. Dañ ko koo nëbbu nag, dañuy am ay gani tubaab, te tubaab yi ñoom ay tabax jaaxalu leen. Li ñu yittewoo mooy loo xam ne loxo moo ko liggéey. Ci la Yelli Manel dem kër Baay Laay Gay, jël fa ñaari néegi ñax ci kër Baay Laay Gay, dem Ngooye jël fa néegu ñax, mu ñetti néegi ñax, ñu andi ko kër commandant. Néeg yooyu ndekk sëriñ bi lañ doon wutal bu ñëwee fi ñu koy def mu nekk fa. Ba gaaw bi nag di 13 ci janvier 1912, dëppoo ak 23 ci la sasin bi gàddaay gi amee 1330 at ci weeru tam xarit, di bopp atu jullit, ci la Sëñ Tuubaa xëyee nag Jolof ca gaaw boobee, yendu si nag Belceski, fanaan si Lumbel kër Fari Kewe, Xëye fa dibéer ji, yendu si kadd balloo ji, gonte fa jullee timis diggante Daarul Manaan ak Touba. Fanaan si Daaru Alimil Xabiir, muy ndaam kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Asamaan set mu julli suba, daal di fay xëyee, bàyyi fa lu bari nag ci njaboot gi. Daal di yendu si Nduro kër Madou Sow seef ba, ña ngi fay tabax jumaa. Julli fa tisbaar ak takkusaan, gonte fa fanaan si Njaaréem. Julli timis gi ñu doon julli fii la sëñ Tuubaa jëkk a julli fii ci kër commandant bi. Loolu moo waral waa daayira bi jëkk fee julli julli timis, ngir moom la fi sëñ Tuubaa jëkk a julli fii ci Njaaréem. Di 15 fan, di ngoon guddi altine ba bët set, di guddi talaata bët set di talaata, di 20 fan, di 16 fan ci weer wii nu nekk di janvier ci atam 1912. Kon bés boobu la ñuy màggal. Mu ñëw fii nag ñu téye ko ci kër commandant bi 13 weer, 13 weer am na ko kër commandant. Weeru yenteel wa di weeru gàmmo, 4 fan ñi di bisu dibéer la sëñ Tuubaa sañ ci kër gu mag, tudde ko Bokkatul Mubaaraka, di pàkk bu barkeel. Daal di sañc rek ñu rëdd kër googu. Kër googu ab dóor dóor la jëkk a doon. Dóor dóor mooy sàkketu ngeer. Taalibe yi am ngeer lañ jëkk a gor, ni ñuy rabbe am sàq lañ jëkkee sàkkete kër Sëriñ Tuubaa gi, muy ab dóor dóor. Gannaaw ga lañ ko seng, seng bu sori kaw boo xam ne daana mat ñaari seng, am wet yooyu dana mat ñetti seng. Ndax sëriñ bi da leen wax naa leen ku war gëléem, ku war gëléem su nekkee ca gannaaw kër ga te war gëléem bu mën a xam li ci biir kër gi. Loolu moo tax dañ daan tegale lu mat ñaari seng ci yii wet, yenn yi ñetti seng, yenn yi ñaari seng ak genn wàll, ndax suuf si tolloowul. Ba tey gis ngeen miir bi wër kër gi ni muy gudde, waaye day am foo xam ne mooy sut fa ca des, am foo xam ne mooy sut fa ca des. Loolu ci suuf si la ni ko suñ borom liggéeyee. Mu daal di fi nekk nag, nekk fi nag ak di jaamu Yàlla. Waaye bi mu ñëwee Njaaréem, lan la fi fekkoon? Ay këri tubaab ak ay këri séeréer. Ku ne xam ne fii mbayaar la, ku ne xam ne fii mbayaar la. Mu ñëw fii nag fekk fi dëkk bu ñuy wax Mbudaay, moo gën a jege ci kër gu mag. Fekk fi Mbudaay, Ñaani, Xojël, Gàppo, Nguy, Ngalañ, Dànq, Njoojoon, Seeseen, Ceebo, Ndaayaan, Njurbel, Njurbel a Bukkee, Njurbel a Toogo ak Siñaanke ak yeneen dëkk yu bari. Fii lépp di dëkki séeréer. Waaye fekk na fi it ay këri tubaab yu bari yoo xam ne ñii ca lañ bokk. Fekk na fi kër Gayaar, kër Anton, kër Nosoko, kër Compagnie, kër Morel, kër Morel, kër Morel frère, kër Bartees. Kër Bartees moom nun ñii sax di ndaw, sëñ Mor Mbay Siis daa nu fa yónni kayit gi nga xam ne ci la ñuy bind kaamili alxuraan. Dañ daa wax naa kayitu kër Bartees, ñuy jaay kayit, kayitu kër Bartees, paquet kayit yoo xam ne kayit gu baax la goo xaye du seey, daa jooy ko mën a binde du seey. Nga xam ne niñ daa wax kayitu kër Bartees, kër Bartees, kër Mars, kër Saak, kër Bone, kër Sawenal, kër Fowaat, kër Mars, kër Kotine, kër Arset, kër Lalal, kër Carrière, kër Bordu, kër Budee, kër Luy ak këri tubaab yu baree bari la fi fekk. Moo tax naar ba wax sëñ Tuubaa ne ko: sanante bi in njaareema diinan wa suudadan wa at faxtan naaral kufri baxda talarubi. Mu ne sëñ Tuubaa samp nga ak cang ci suufu njaareem, te da ngaa fekkoon sawaraw kéefër di alawtiku ca kaw asamaan, waaye samp nga nag ak cang ci suuf si ba fay na mboolem sawara wa nga xam ne muy sawaraw kéefër wu doon alawtiku. Sëñ Tuubaa daal di nekk nag fii, daal di samp daari kaamil. Xam ngeen diggam ak alquran, daari kaamil la jëkk a samp ci buntu këram, ndax fu mas a nekk def na fa daari kaamil, ndax alquran digganteem ak moom kenn lañu. Daara alxuraan ji mu fi jëkk a samp, ku ñuy wax sëñ Mamar Surang moo doon njiit la, moo doon sëñ Mamar Surang moo jëkk a jiite fii daari kaamil, sëñ Mamar Surang. Gannaawam sëñ Madou Awa Ndiaye, gannaawam sëñ Abdou Gaye, gannaawam sëñ Ma Jëmb Silla, gannaawam sëñ Mor Alima Guèye, Gannaaw gi mu sëñ Aliou Gajaga, gannaawam sëñ Ibra Ndiaye, gannaawam sëñ Abdou Sabar Silla, gannaawam sëñ Abdou Ndiaye, gannaawam sëñ Modou Jaxate, gannaawam sëñ El Hadji Gajaga, gannaawam sëñ Souley Gay. Ba tey jii Daara Kaamil sëñ Souley Gay moo ko jiite. Ñooñu nag sëriñ bi di Daara Kaamil, li seen lépp sëñ Tuubaa moo ko yoroon. Lépp seen lépp sëñ Tuubaa moo ko yoroon. Bu tabaski ba saa ñëw, xar yi gën a baax lay wax ne nañ ko tànn, yotal ma ko sama njaboot gi. Ñu bari defe woon ne sëñ Tuubaa bu ne njaboot gi dañuy dem ci sëñ Mourou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Baara, sëñ Basiiru ak seeni rakk, njabootam googu. Waaye mu ne leen waxuma ñooñu, ñii di ma jàngal alxuraan laa wax. Xanaa xamu leen ne kaamil bi ñuy jàng, bés bu ñu xëyee jànguñu ko, diggante asamaan ak suuf daan taxaloo, te kon addina day tukki. Ñooñu nag lu nekk mu defal leen ko, waaye ñi ci ëpp ñëpp it moo leen yar, ndax ba ñuy tuuti lañ leen joxoon Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam yi. Ñu di ko liggéey bind itam, bindkat yi soo demee ci téere sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bi mu liggéey ngir dunduk sëñ Touba, bindkat yii la ca lim. Sëñ Basiiru Siise Ëllëndëri yu ci bindkat yi la bokk. Am na bis boo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na dañuy bind ci biir fi ñuy binde ba yàgg, muy bisu muy nawet, asamaan tàmbali bët sebbi, muy taw. Sëñ Mat Lamin di bind ba mujj xamatul lu muy bind, ndax xelam nekk ci bàmmeel. Ndax nit ku baax bokkul ak nitu àdduna. Ñuñ àdduna ñoom bu taw baree daal di sangu rek mooy seen xalaat, sangu. Gannaaw taw bi bari na, nañ tëdd nag mën a sangu, mën a nelaw. Waaye ñooñ Yàlla nag dañuy xalaat bàmmeel, taw bi di leen fekk ci biir bàmmeel, ñu ne ci biir suuf. Sëñ Mat Lamin nag di xalaat bàmmeel ak ñaari malaayka yiy laajte ci bàmmeel, bu dajee ak ñoom lu mu leen war a wax. Ba mujj mu bind aw bayit ne: layta sihri maa saa yakunu jawaabi in ataani fii turbati malakaani. Yellante ma xam buñ ma suuree ci suuf ba dëdd dem, malaaka yi ñëw di ma laaj si, yellante ma xam seen tontu léegi bala maa dajeeg ñoom. Fi mu xalaate lool rek, am ku jóge ci biir kër gi, biir kër sëñ Tuubaa, ci taw bi. Am ku jóge ci biir kër sëñ Tuubaa ci taw bi, daal di yor xasida gi mina lawhil mahfuus, muy xasida gi mbind mu tooy xib. Mu agsi ne: ana sëñ Mat Lamin Jóob Dagana? Mu ne ko maa ngi nii. Mu jox ko ko, ne ko sëñ Tuubaa nee na xasida gi ku ko mokkal doo gis ñaari malaaka yi laajte ci bàmmeel. Kon sëñ bi tontu na xalaatam te jotu ko. Mooy mina lawhil mahfuus lañ ko tuddee, mi nii li men lahul wujuud wal xidam. Fi la xasida gi tàmbalee. Xasida googu ku ko mokkal, ñaari malaaka yi laajte ci bàmmeel doo leen gis. Kon sëñ Basiiru Siise, sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, sëñ Saïd Mbakke, sëñ Ibra Mbakke, sëñ Sayidi Mbakke, sëñ Mbakke Diouf, Sayyidatu Hawa Sarr. Ñii Sayyidatu Hawa Sarr nga xaye moo daan defar li nga xam ne xeeti ndox muñ war a naan la. Loolu nag li tax sëñ Mat Lamin def ko fi, nee na dafa yër siiratu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk la kër nekk kër yonent bi ak li nekk kër sëñ Tuubaa di lenn. Li sëñ Tuubaa amoon, li yonent bi yoroon ci ay bëkk néeg, ci ay bindkat, muy 17, moom la gis ci biir kër sëñ Tuubaa, 17 di bindkat nekk fi. Li sëñ Tuubaa yoroon ci ay bëkk néeg muy juróom-ñeent, nga xay juróom-ñeenteel bi jigéen la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la yoroon, juróom-ñeenteel ba jigéen la woon moom itam, te loolu moom la téere yi indi. Sëñ Mat Lamin nag loolu moo tax bindoon na ko sax, boole woon na ko ci téere bi, waaye Yàlla daa dogal mu bokk ci la lakk, loola génnul moo tax. Waaye nii mu toll fii ci kër sëñ Tuubaa, noonu la toll woon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xarfan bi arfin. Loolee yonent bi doon ànd ak sahaaba yooyu la sëñ Tuubaa ànde woon ak sahaaba yii, ànd ak mag ñi àndin mu rafet, mag ñi di topp ndigalal Sëriñ Tuubaa ci guddi yi ak bëccëg yi, te duñ dugg nu mukk nag ci lu leen sëñ bi di tere. Amu ci menn mag moo xam ne mas ngaa jaar ci lu la Sëriñ Tuubaa di tere, amu ci. Bam di la woo di la tere dara wala mu di la déedéet, mosu ci am. Ñoom ñëpp ndax sëñ bee leen yar, sëñ Tuubaa moo leen yar. Bi sëñ bi demee bay tàggoo di def waxtaani tàggoo, bi muy def waxtaani tàggoo, am na bi soo xam ne Baye Mbacke Diouf lay yónni, wax naa ko ci bëccëg, mu dem jëli doomi sëñ ma jëmb Silla, muy sëñ Abdou Samad Silla, mu dem jëli doomi sëñ Moussa, sëñ Mahamadan Fall, doomi sëñ Modou Fall Sadio. Ñaar ñooñu kenn ku ci ne sëñ Mbàkke Juuf la jëli ci sa kër baay indi la ñuy ay tuut tànk. Ñu ñëw, sëñ Tuubaa jël teg kii teg ci luppam bii, kii mu teg ko ci luppam bi ci des, ne maa ngi fi bëgg a yàgg. Ndax ñii gone yii kat ba seeni waajur tolloo fii ñu tollu laa leen yoroon. Kon ñoom ñëpp sëñ bi moo leen yar. Ba tey jii ñu am lu toll ne fañ toll woon, kon maa ngi fi bëgg a yàgg. Xay googu ma ne leen mu ne it xay gi maa ko jëmbatoon di ko suuxat sama satala, ba tey ma toog ci ron ker gi, kon maa ngi fi bëgg a yàgg. Waaye loolu lépp waxi tàggoo rek la. Lu mu wax? Kon loolu lépp waxi tàggoo rek la. Ñi nga xam ne itam daanañu ñawal Serigne Touba, ndax ñenn ñu jëne daa am luñ féete woo, lu leen sëriñ bi féetale. Ñi daan ñawal Serigne Touba ñoom itam ñii lañu. Sëriñ Brahma Taani Cissé daana ñawal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Malamine, Sëriñ Galaay Maroon daana ñawal Serigne Touba. Sëñ Madou Fall Ndëlëx, sëñ Abdoulahi Sall, sëñ Madou Bakom Diop, sëñ Mor Jaara Ñang ak sëriñ Bac Masamba Ñang, ñii ñoo daa ñawal borom Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Sëñ Mor Soxna Diop moo daa toppatoo yére yi Serigne Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jàmm ñi. Moo tax keroog bi sëriñ bi delloo ci boromam, ñu di ko yóbbu Touba, bi ñu demee bay bëgg a génn pénc mi, foofu nga xam ne gas nañu fi ab forage bala ngaa agsi kër sama mag ju baax ji, sëñ Abdou Say Sarr, muy foofu bitig yi ne ci biir, gas nañ fi ab forage. Foofu la wata bi yor sëñ Touba taxaw, ndax am lu ñu fàtte woon, sëñ Mor Soxna Diop moom moo ko dem jëli, dellu si waat. Xam naa loolu moo waral ab forage am fa tey, ñu bënn fa ab forage. Kon ñooñu itam ñooy ñi daa ñawal Serigne Touba Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Bi nga xamee ne itam dem na ba tabax jumaa ji, te jumaa ku ko tabax day am ilimaan. Ki fi jëkk a doon ilimaan mooy Serigne Afe Mbakke, rakkam di taalibeem Serigne Afe Mbakke. Moo tax ñu bari kuñ tudde sëñ Afe dañ lay woo rek imaam. Sëñ Afe la sëñ Touba woo bi muy bëgg a ñibbi Touba, jox ko ndigal mu taxaw fi Serigne Touba daan taxaw di jiite jaam ñi. Moo tax sëñ Afe moo jëkk a doon juma, moo jëkk a def juma gannaaw bi sëriñ bi demee, ndax sëñ Touba diirab li mu nekk njaareem 15 at yi mooy jiite jaam ñi, mooy jiite julli, kenn du ko jiite. Waaye bi mu xamee ne mi ngi jibi ci boroomam nag, la woolu sëñ Afe mu ñëw, mu jox ko ndigalal fi mu daan taxaw, mu di fi taxaw di fi jiite jaam ñi. Kon sëñ Afe moo jëkk a def imaam fii ci njaareem. Moom lañ doon wax sëñ Mamadou Dieng, waaye sëriñ Afe la tudd. Mu nekk fi 1940 la dem. Sëñ Mbàkke Kanni dina jaay sëñ Abdou Khadir ilimaani ilimaan yi, ñëw fi doon imaam, mooy ilimaani ñaareel. Sëñ Mbàkke Kanni wuutu ko, yetti at la fi am. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana ñëw jóge Kayel di imaam, nekk fi ba tële jot ko. Sëñ Basiiru Mbàkke jox ko sëriñ Mewndu, sëñ Mewndu Jaxate, doomi sëñ Amsatu Jaxate, nga xay mooy nijaay sëriñ Saalihu ak sëñ Abdoulaat, sëriñ Suhaybu, mooy caatam sëñ Madu Asta Jaxate. Danaa ñëw ci moom tuuti ci kanam. Mu nekk fi moom itam lu mat 3 at, mu bàyyi sëñ Daam Buso ñëw di imaam. Sëñ Daam Buso bi mu bàyyee, sëñ Malick Dieng jiite fii. Sëñ Malick bi mu bàyyi demee, sëñ Xalifa Lo di dem. Sëñ Xalifa bi mu demee, sëñ ma Soxna Lo moo doon naa imam, moo fi nekk. Bi mu demee, sëñ Ousmane Sylla lañ jox jumaa ji muy imam. Bi mu demee tey, sëñ Maxtaar Tafsir, sama doom ju baax ji fi jóge léegi, mooy imaamu ratib. Yàlla na ko yàgg a doon ci barke borom Tuubaa Xaadim Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Fa wallaahi, fa wallaahi, wa minha ma axbarna bi soxra yawma arbaahi, yawma larbuhaa'i saani sil xiidati haam amsasin fil mubarakati ana min ibtidaai sukna fi buqatina haasa Yawmina haasa mi'atu qarnin, kullu qarnin mi'atu sanatin, wa ma fiha qarnun xubida llaha fiha, fa ibadatukum aasi awwalu ibadati xubida llaha biha fi aasi. Sëñ ma Lamin Jóob Dagana moo bind loolu. Nee na benn bés fee ca kër gu mag di bésu àllarba ci weeru ñaari fan ci sil xiidati atum am sasin bi gàddaay gi amee 1345 at, ca déwén sa rek la sëñ bi dem. La sëñ bi dajale taalibe yi waxtaan ak ñoom ne leen na ngeen sant Yàlla bu baax ci suuf si nga xam ne seen jaamu gi ngeen fi jaamu, marees na ne mooy jaamu gi fi jëkk, ndax suuf si am na 100 xarnu, te xarnu bu ne 100 at la yoo xay kenn jaamu fi Yàlla. Kon jaamu gi ngeen fi jaamu mooy jaamu gi ci jëkk. Kon na ngeen sant Yàlla mi leen jagleel suuf soo xam ne yéen a ci jëkk jaamu Yàlla. Xam nga ni baykat bëggee ab gor suusu yees, jaamukatab Yàlla noonu la bëggee suusu yees. Fu kenn mësta jaamu Yàlla, soo fa jaamoo Yàlla dañ koy ful. Ni nga xamee ne suuf su kenn mësta bay, soo fa bayee mbay ma day nangu. Moo tax jaamukatab Yàlla ak baykat dañuy bëgg ab gor, dañuy bëgg suuf soo xam ne kenn mësu faa jaamu Yàlla. Li sëñ Tuubaa diggoon njaareem, soo demee ci jumaay njaareem ci wet gi féeteeg daaray kaamil, fa guy ga nekkoon te guy ga ñu dagg ko, waaye aw doja nga fa, ab jullikaay la. Jullikaay boobee li sëñ Tuubaa diggoon njaareem ne ko su ma amee ci yow 9 at danaa def koy dinaa moo leer, foofu la ko ko sëñ Tuubaa joxe woon. Mooy jullikaay bi nekk diggante daari kaamil ak jumaa ji, waaye mi ngi ci biir miiru jumaa ji rek, ci koñ bi nga xam ne moo féete ji ak daari kaamil. Am na doju fa ne guy nekkoon na fa, dañ koo dagg. Jullikaay boobu li sëñ Tuubaa diggoon njaareem foofu la ko ko joxe. Wax loolu lépp la fa sëñ bi wax lépp keroog daf ci dul xaj, moo tax ma wax leen ko doon. Gaal ak ndigal moom itam mooy gaal gi nga xam ne bi sëñ Tuubaa xamee ne mi ngi bëgg a dem, mooy gaal gi ci buntu jumaa ji, ci buntu penku bi, te mbaaram seng tiim ko. Gaal googu sëñ Tuubaa ne mooy sama ténk, lu ci waay teg rek ci ténqal sëñ Tuubaa nga ko teg ci loxoom. Dane woon nañ ci def 28, muy arafi Tuubaa, 28 dërëm. Ku ko ca def fële am mooy ndigalal suñu borom. Ku ko ca deful, sëñ Tuubaa nee na su ëllëgee bul yedd kenn lu dul sa bopp. Waaw, loo mën a gis rek bul yedd lu dul sa bopp. Kon léegi nag nu laal tuuti ci mag ñi te bàyyiwaat. Bis bi sëñ ma Lamin Jóob Dagana di wax ci téere boobu di Irwaa Nadim, nga xam ne bisab 29, bisab 23 fan, 27 kon la leen sëñ Tuubaa woo, mu ñëw, mu ne leen, mu yor kayit yu bari, kayit goo xam ne kenn bind ko ci dara, ne leen xam ngeen kayit gii lu ma ci bëgg? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam ne Mbàkke buñ ko xamee jël. Mu ne leen kaamilu alxuraan laa ci bëgg, waaye bëgguma nag ñu ne taafeer weer wi te fekkut ñu ne ma kaamil baa ngi nii. Nga xay weer wi dañ naan ñaari fan a ci des baa ñetti fan, ndax 20 fan la ak juróom-ñaar, ñaari fan des ci weer wi, bu dee fanweer, bu dul mat fanweer ñaari fan a ciy des. Sëñ Tuubaa de leen kaamil laa bëgg ci kayit gii ma yor, ndax da ngeen ko man? Ñu ne ko waaw Mbàkke, danañ ko man de. Mu ne ndax da ngeen ko man? Mu ne waaw Mbàkke, danañ ko man de. Mu ne ndax da ngeen ko man? Mu ne waaw Mbàkke, danañ ko man. Mu jox leen téere ba ñu séddoo ko, daal di koy bind. Ñu séddoo kenn ku nekk fa ngay dale ak fa ngay yem, ak fa sa morom di dale ak fa mu yem. 29 kaamil bi àgg, te mënoo xam fu kee ràmbalee ak fu kee yem. Fexe nañ ba ab weex weex du ci am, ñu xam ne kii mbindam fii la yem, kee mbindam fee la tàmbalee, lépp daa mel ne benn loxo. Ñu indi kaamil ba ci 29. Kon ñaari fan rek lañ bind kaamil bi. Gannaaw ba sëñ Tuubaa julee tisbaar ba noppi, ñu fab kaamil ba teg ci loxoy sëñ bi. Nga xam ne mënoo xam Waxaala hal samituhum man kataba aw istaktaba mushafan fi salasati ayamin. Mu ne ndax mas ngeen a dégg ku bind téere alxuraan wala mu bind lu ko ci 3 fan? Ndax mas ngeen koo dégg wala ngeen gis ko? Ñu ne ko déedéet. Xul naa laa, ñu ne ko mësuñu koo dégg ba. Fa xaala alhamdulillah, Sëñ Tuubaa sant Yàlla boroomam. Ginnaaw am na mbooloo moo xam ne kaamilu alxuraan la bëgg ñu bind ko ci 3 fan, nga ay bis bu ñetteel bi lañu indi kaamil bi ba mu julee tisbaar ba noppi. Kon 2 fan ak genn wàll la ñu indi kaamil bi. Sëñ Tuubaa daal di wax: ana laa uliha amala amilin minkum, man du ma sànq jëfi kenn ci yéen, jëfi aji jëf ci yéen du ma ko sànq. Ña nga xam ne ñoo bind kaamil boobu nag, seeni tur laa leen di bëgg a limal. Damaa bëgg gone yi xam histoire Serigne Touba, rawatina Njaaréem. Seeni tur, ñi bind kaamilu alxuraan boobu ci ndigal Sëñ Touba: sëñ Mohamadou Dieng Ngaañax, sëñ Mamadou Lamine Diop, sëñ Modou Jaxate, sëñ Aliou Ndiaye Jajji, sëñ Diop Soulay, sëñ Modou Cissé, sëriñ Demba Kebe, sëñ Mor Alima Gueye, sëñ Moussa Alima Gueye, sëñ Daam Diané, sëñ Modou Diouf Yeddaali, sëñ Ibrahima Diop Yeddaali, sëñ Diouf Jetti, sëñ Omar Ka, sëñ Baara Gaye, sëriñ Seck, sëñ Modou Sakho, sëñ Modou Awa Ndiaye, sëriñ Ma Ndiaye Maar, sëñ Mor Sëy, sëñ Ibrahima Ndiaye, sëñ Assane Ndaat Fall, sëriñ Ñang Xulle, sëriñ Ma Fatim Lo, sëñ Maxtaar Jaane, sëñ Basiiru Siise, sëñ Ndiasse Siise, bàyyi sëñ Mor Mbay Siise sama sëriñ. Ñii ñoom la sëñ bi binduloo woon kaamil ba ci 3 fan ci leeralu Cheikh Mamadou Dieng Ngaañax ak Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana. Yal na Yàlla taas nu ci seeni barke ak barke ka leen ko doon binduloo ci daraje borom Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam. Fii nag bi sëñ Touba Xaadimu Rasuul ñëwee fii nekk Njaaréem, xam ngeen ne waa kër sëñ bi fii ci Njaaréem ñoo xaw a yaatu lañu. Xanaa dañ koy tàmbalee ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ borom Jasaaka, sëñ Magey Jama mi nga xam ne bàyyi mooy maam Adama mi njëkk a jaayanteeg Serigne Touba, Cheikh Issa Dieng, Cheikh Babacar Sarr, Cheikh Babou mu Babou Guèye, sëñ Aliou Touré, sëñ Souleymane Diop, sëñ Souleymane Diop, jërëjëf sëñ Souleymane Diop, sëñ Mat Diop Massamba, doon sëñ Massamba Diop, sëñ Siré Lo, sëñ Mat Jigéen, sëñ Mor Xafsa Lo, sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Mat Yow Baxa, sëñ Mor Kan Njoppam, lu ma sa jëmbat mu dund, amul noor amul nawet, sëñ Jaasi Siise, sëñ Mor Siise rakam, sëñ Abdourahmane Siise, sëñ Mat, sëñ Abdourahmane Siise, sëñ Abdourahmane Siise, sëñ Kale Sey, sëñ Kale Sey ak sëñ Diouf nga xam ne ay daajkat lañu, sëñ Mor Lamine Diop Dagana, sëñ Daam Ndiaye, sëñ Mor Awa Ndiaye waliyu wa mooy borom gërëm nga, sëñ Ma Ndiaye Ndiaye, sëñ Matar Xarilaam, sëñ Mari Ndiaye moo daan yéegal sëñ Tuubaa. Bu sëñ Tuubaa ma saa soxla waa dëkk bi, Mari Ndiaye la ñuy yéeg woo ne ko yi woo na waa dëkk bi, mooy woo dëkk bi. Sëñ Abdou Gaye Baye saa xewal taal ñi ngi waaj bisam bi, bokk na ci ñi daan ëwal sëñ Tuubaa alxuraan ak sëñ Mor Fass ak sëñ Jaw Faali Gueye, sëñ Ndiogu Taal, sëñ Mori Mbuub, sëñ ay Miiru Njaay, sëñ ay Miiru Njaay, Mu baax moomee moomu sëñ ay Meeru Njaay, sëñ Mor Xari Ñang, sëñ Mor Seck, sëñ Mor Seck Tàqi, sëñ Gan Maxtaar Bintaloo, El Hadji Masamba Soxna, sëñ ma jëmmu Sila, sëñ Modou Ramata Ñang, sëñ Modou Naar Diop, sëñ Magat Ndiir, sëñ Makonde Baar, sëñ Mañang, sëñ Malick Kanyi, sëñ Moussa Sey, Baye Xaali Joxumba, sëñ Mbay Gay, sëñ Gale, sëñ mu ndaw ak kan sëñ mu mag, sëñ Modou Fall Jàkka, sëñ Mor Mbay buntu kër, sëñ Mali Guèye, sëñ Mamadou Dem mu nga xam ne nee naa leen léeg-léeg xam-xamam mooy dox ci réew yi ñu nekk. Waaye bokkam yi nga xam ne ay rakam lañu ak doomam yi nga xam ne ay doomam lañu di taalibe bi, sëñ Massamba Mbacké këram a ngi fi, ke sëñ Afe, ke sëñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké, ke sëñ Mbacké Baane, ke sëñ Modou Ajara Mbacké, ke sëñ Balla Coro, ke soxna Fatou Dia mi taawu Sëriñ Touba, ke sëñ Mourou Sa Mbacké, ke sëñ Fallou Mbacké, ke sëñ Bassirou, ke sëñ Mbacké Bousso, Bousso la jëm ngi fi, ke maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, sëñ Mbacké Jaxate waxoon naa ko, sëñ Sidi Mbacké mooy njiital ñi daan root, waaw, mooy njiital ñi daan root. Sëriñ moo doon njiital ñi daan root. Sëriñ Mët Sarata moo daan def bu sëñ Tuubaa waxtaan, bu tàngooree day jóg wër fu sawar am di tibb sawara di sàqami rek di buusu, di tibb sawara di sàqami di buusu, muy sëñ Mat Sarata. Sëñ Mahmadan Touré, sëñ Tuubaa mës ta toog di waxtaan te néewul ana Mahmadan, soo fa nekkul dañ koy dal di jëli. Sëñ Mahmadan Touré ngir moo tax bu ma saa toog dalay wax jotaay ba sëñ Tuubaa wax la ne ko fekke woon, doon laa wax mboolem lu fa sëñ Tuubaa wax. Sëñ Omar Ndaak Mbay ci soldat si sëñ Tuubaa joxe woon ci la bokk. Sëñ Omar Ndaak Mbay, sëñ Ibrahima Seck moom it ci soldat si la bokkoon. Sëñ Mayib Ñang, sëñ Jeng Balla Fally ci soldat si la bokkoon. Ñu ngi ko doon defal bis bërki démb rek, moo sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ànd doon dem soldat. Loolu moo tax bu ñuy dee bésam ñu tuddee bis ba sëñ Fallou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, sëñ Aliou Gadiaga, sëñ Mat Lam, sëriñ Njeng Seck, sëñ Ndiaga Seck ak Baye Ndiaga Der, sëñ Maxtaar Sylla ba ki néeg keroog bi sëñ Tuubaa demee ci boromam moom rek a xam néeg bi mu nekk, ndax nee naa leen 50 néeg mi ngi woon ci biir kër sëñ Tuubaa, 50 néeg yoo xam ne bokkul ak néegam boppam. Moo tax ku dul sëñ Aliou, ku dul sëñ Maxtaar Sylla ba ki néeg xamoo woon fan la sëñ Tuubaa nekk bi mu delloo ci boromam. Sëñ Abdou Khadir Thiam, sëñ Mor Ndiaye Touba, sëñ Aliou Sëñ, sëñ Mala Matlamin Gay, sëñ Saliou Sarr, sëñ Mat Dieng, ñii ñëpp ñooy njabootu sëñ Touba ñi nga xam ne seeni kër ngi njëriñ. Sëñ Paate Amar, sëñ Mbay Géey Gaal, sëñ Mbay Géey Gaal, sëñ Paate Amar, sëñ Maga Jaga, sëñ Daaru Amar, Baye Ale Baba, Baye Alal Ndong, sëñ Mor Samb, sëñ Saliou Lo, sëñ Bañi Ndiaye moo doon sëfooru sëñ bi, sëñ Aliou Diop, sëñ Man Ndiaye Goumbala, Cheikh Samba Diarra Mbaye, Cheikh Samba Diarra Mbaye, Cheikh Sadia Mbaye, Cheikh Modou Mbaye Mbëgge, Cheikh Babacar Mbaye, Cheikh Mor Thioune, Cheikh Omar Diop, Cheikh Omar Diop, Cheikh Mor Penda, Modou Mor Maguette Mbaye, Cheikh Mor Seck Guèye, Cheikh Baba Koumba Ndiaye, Serigne Modou Gueye, Modou Gueye Baye Dame, sëñ Modou Gueye Baye Dame, sëñ Atoumane Diop, sëñ Modou Gueye Baye Dame boo doomam bi sëñ Bassirou Gueye moo daan jàngal Serigne Touba su ma saan jàng fustu fusti ba si ci yaa Umar waxal Maliki, yaa Umar Ndiaye Maliki, Ibnu Kileer Maliki, foofu sëñ Touba mën na ci biir kër gi dana jël ñaari dërëm, dërëm yi ngordu ñëw fekk fa sëñ Bassirou nekk ne ko Ibnu Maliki doomi Mariama moo la jox addiya. Waaw, fu sëñ Tuubaa mas a nekk rek dana waax ba fi Bassirou Gueye jox ko addiya. Kon ñii firi na ko bis bii tey, firi na ko, ndax sëñ Tuubaa moo lee woon ne raa moo yéen a ngi sàkk ba siine sama ndox mi addiya sëñ Bamba Kumba. Waaw, jërëjëf, yàlla na la fay. Waaw kay, waaw góor, waaw góor, sëñ Fall, jërëjëf.
Fallu daal si la bàyyi. Lu ma doon wax. Waaw kay, raamu masiri ila Njurbel. Bu ñu andi Sëñ Tuubaa Njaaréem ne waxoon raamu ñi ngi sàkk, yéen a ngi sàkku masiri sama ndox ila Njurbel ba jëm Njurbel da daal sasi ci atam la sasi bu gàttaa ngeen ni 1330 rek. Waaye la waa noo see wax maa fii sëñ maanaam su ngeen xamoon mbóot bi nekk ci ndox gi may dox ñëw ci Njaaréem, lan leen di jural yéen, su ngeen ko xamoon du ngeen ko sàkk. Kon bu ngeen bëgg ma ñëw Njaaréem, ndax fa sayu raw kun alama daa soo waasal yéen ñi xëccu ngir ñoddi ma ma dem Njaaréem, yéen dee lay doon ci yéen ak lor, dee ak lor rek. Waa noonu léegi ibqaa wa ikram, maanaam Njaaréem laay des te dee nga laa fay des. Kon tant bii firi na ko, tant bii ñu tant bu toll nii, ñu tànn ko fan ci maire bi, maire bi ndey dëkk, maire baa ngi nii doon maire mooy ndey am de. Waaw, ñu tànn ak benn dëkk boo mas a dem fekk fa maire bu toll nii amul, ak tant bu toll nii ñu tànn ko ci ab maire ngir jëmi Serigne Touba Xaadimu Rasuul amul, fii rek la am. Kon Serigne Touba wax jam waxoon Touba bi, tant bi firi na ko, seen jotaay bi firi na ko. Yàlla yàgg, yàlla leen su borom doole taxaw ci saa ak ci baate. Xam naa gannaaw cérémonie la, kon liñ ci wax war naa doy. Nañ ñu dem ci cérémonie bi, suñ demee ba ñu war cee waxaat, ñu waxaat ci. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan mboolem ko fi teew ren jii, yàlla fi teew déwén. Barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, bi nga xay boobu dëkk bi te jëmmam rek a tax ñu daje fi, du jëmmi kenn, jëmmam rek a tax ñu daje fi. Ku fi teew ren, yàlla fi teew déwén. Barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaar jàmm yàlla, yàlla musal ñëpp, yàlla bu kenn am ndox ci barke borom Tuubaa, barke suñu bopp sama sang ba. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.